Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuubaa. Ñu del siwaat sunu bindu tey ci al irsaadaatul ilaahiyatu wal wasaaya rabbaaniyatu Cheikh Ahmad al Xadim kaana lahu bi karamihi baaxil xadim. Dénkaane Sëriñ Tuubaa la, Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim moo ko dajale ngir bëgg ñëpp jariñu ci. Yàlla na ko sunu Borom nangu te def ko muy mbégum sëriñ bi. Kon ñu ñëw suñu bindu tey incha allah. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Alayka ya muxtaaru bijtihaadi fi kulli saacatin ala arrashaadi wa laasimi taqwa wa rum taalluma wala tukathir laciban fatandama wasbir ala albalaa'i wattaxaddudi wa dum ala ssukuuti wattajalludi. In tajtahid fi lcilmi waxta sigarik tanal maqaasidaka waxta kibarik walasta taxtawi aqil mazaaya ma lam tudim sabran ala rasaaya. Sabran jamilan la takun kasuula inna alkasuula la yasuudu aljila. Wanaa'i kulla ma naha aljalilu wathiq bima jaa bihi arrasulu wala tusaaxib xayra man yurshiduka wanaa'i kulla saaxibin yuhlikuka. Is rubba gumrin qad gada nabila bi soxbati saalixi laa tamila wa rubba saalixin gada zalila bi soxbati al acmaqi dar jahula. Kun mutawakkilan ala arrahmani fi kulli waqtin yaa fata daymaani. Sëriñ bi ne ko yow Muxtaar, del farlu ci njub ak jàng ak ragal Yàlla sunu boroom, bul baril fo ndax réccu rekk la lay jural. Del muñ tiis yi tey noppi tey góorgóorlu. Boo farloo jëm ci jàng ci sa ndaw, boo doonee mag noppalu. Waaye nag bala nga am ay xéewal faww ngay muñ yu bon yi. Del daw lépp lu sunu borom tere. Bul tàyyeel ndax ku tàyyeel du féete kaw kenn. Del sax ci sunna si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Bul ànd ak kudul ku lay jubal. Del daw bépp àndandoo bu lay alak, ndax da nga gis dof boo xam ni dana dem ba doon nit ci sababus ànd ak ku yiw. Da nga gis itam ku yiw lool mujj doon ku torox ci sababus ànd ak ku dof. Bismillah, del wakiirlu ci sunu borom waxtu wu ne. Bismillahi arrahmani irrahim. Alayka ya muxtaaru bittaqwa maa iktaari taatin taxus manafia wa xaddim al uxra ala dunya tanal alfawza wal amaana fi yowmi alwajal. Waalam bi anna alxulda fi ljinaani yunsika ma mada min alhawaani wala tubaali bi siwa ma yanfauk inda ilahika wa da ma yardauk. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu dane ko Muxtaar, maa ngi lay dénk ragal Yàlla sunu boroom ak bari jëf yu baax, kon danga bari ay njariñ. Del jiital alaxira ci àdduna, kon danga am kóolute ak texe ëllëg. Fu mu toll coono ba mën a nekk boo tàbbee àjjana fàtte ko. Moo tax maa ngi lay dénk nga bañ a faale lu dul lu lay jariñ ëllëg fa sunu boroom, te lépp lu lay jural merum sunu boroom nga teel ko bàyyi fii. Bismillahi arrahmani irrahim. Inna nufuusa annaasi fi inqisaami atat thalaasatan min al aqsaami. Nafsun takunu xurratan salima min kulli aybin bilhuda macluuma wa bahdaha karimatun lada al ilah kaarihatun lima yajurru ayba allah wa ba'daha xasisatun tawajjahat lima yadurru bilhuda man tabahat. Xurratuha laysa shiraau yaqacu qat'an alayha wa ulaha taqacu wa yaqacu shiraau ala alkarima min qaa'idin lima yasha takrima. Amma alxasisatu fa laysat tushtara lilxissati allati bi acyunin tura.
Xurratuha nshub li jamici al anbiya alayhimu azka salaamay rabbiya. Wanmi alkarimata li qawmin yuminuun bilcamali saalixi aydan yuscinuun. Wanmi alxasiisata liman lam yuslimu wa gayra anfusin lahum lam yazlimu. Daa mel ni sëriñ bi lim bëgg a wax mooy bakkan yi ñetti xaaj lañ: bu amul benn ayib, te mooy yu yonent yi, bakkan yonent yi, ak bu amul lenn lu baax, te mooy yu yéefar yi, bakkan yéefar yi, ak boo xam ne am na ay ayib waaye gëm na Yàlla di jëf lu baax, te mooy yuy jullit yi. Yonent yi dañoo ñëwaale ak set, moo tax duñu aajowoo ak tàggatu. Yéefar yi itam li fi ak tuubuñ seen dara baaxul. Jullit yi nag ñooy ñi nga xam ne saa suñ tàggatoo seeni ayib mën naa dem ba jeex tàkk, waaye buñ ko deful duñu set mukk. Wallahu taala a'lam. Bismillahi rahmaani rahim. Wa man bi gayri taatin raamal jinaan murtaji zafri fa mahjubul jinaan, li anna kulli raagibin ila xasaad zar'i fala budda lahu min ijtihaad. Fa kullu man an taati llahi shaxal fa tarkuhu alyaqu xaytuma xasal. Fa kullu man talaba ridwaana alwara bi suxti rabbihi fa xumrun du kara, fa laysa yugnika rida alxalqi ida lam turdi mawlaaka faid anza lida. Wallahi, Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu nee na ko kuyut àjjana ci lu dul jaamu Yàlla te yaakaar am ko, ab xolam daa muuru, ndax kat ku bëgg a ngóob fàww nga farlu ci mbay. Soo bëggee góob fàww nga farlu ci mbay. Képp ku lay soxlaal ci jaamu Yàlla sunu borom, bàyyi ko moo gën a yey ci yow, ndax kat bu la Yàlla gërëmut, ngërëmul kenn du la jariñ dara. Ak wér. Bismillahi rahmaani rahim. Man talaba al-ismata min kulli kadar falyaku daa tawajjuhin lisil qadar. Man kaana lillahi alkarimi bilfiraar lahu kafaahu durra kulli zi ixtiraar. Man maala lilxalqi bi xawfin aw tama adallahu llahu alladi alwara qama. Inniya lilkarimi waljamili qasdi wali yakunu bittajmili, wa huwa alwadudu nicma rabbul alamin wali yakunu bil amini wal amin. Man qasada Allaha taala waxda maa alwasilati wa raama rifda kaana lahu bijuudihi walkarami falam yasal bibaasitin wa mukrimi. Man kaana qaadiman li afdalil wara liwajhi man ilayya qaada suwara salla bitaslimin alayhi llahu ma la yura li xayrihi awlaahu. Man kaana mubxidan li acdaai alkarim saaxa lahu minhu jamica ma yarum. Wallahu lan yajcala lilcida ala muminihi ay sabilin rum ula. Kun li cida Allahi alkarimi mubxida liwajhihi alkarimi ya man abqada. Wala takun muhibba man lam yacbudu in rumta ridwana karimin yucbadu. Rumi rida walxayra wassalaama min xayri baaxin saaxa li kalaama. Fa xaysuma xaramaka al incaama faltatazakkar tardahu balcaama. Fa innahu li xubbihi alcida turid fa sarmadan ila aljinaani lan yarid. Fa xus bi rabbika alkarimi albaaqi fi laradina sabci wattibaaqi min almudahanati walmamaali ila dawi alkufri li xubbi almaali. Fa kun liman lillahi nicma sakanu waltaxdari niiraana fi laa tarkanu. Kun sastitaarin bimtidaaxi almaaxi an sil madaafici wa dil armaaxi. Fa gazawaatu almustafa laysi alcida baxri nada tatrudu kayda man gada. Wastaxni bilmumiiti fi l acdaai an ilqitaali dac sawi ictidaai. Man baarasa almumiita maara fawra faxdar jiwaaran lilcida wa zawra. Faltaxmadillaha alladi yumiitu man baarasa man lahu yafirru fi zaman. Washkurhu bimtidaaxi laysi man jaxat sayidina wa huwa shafiicu lmultaxat.
Muhammadin salla alayhi zu zaman fi l ali wa sahbi wa jaada bil aman. Liman lahu takbiru wa taqdisu kulli wa ma nasaani iblisu. Liman lahu takbiru wa taqdisu kulli wa ma nasaani iblisu. Liman lahu taqdimu wa tamliku kulli wa ma nasaani al amiru. Liman lahu taqdimu wa tamliku kulli wa ma nasaani al amiru. Liman ilayya qaada man yasuru kulli wa ma nasaani al wasiru. Kun fa yakunu qawlu rabbi al malik saaxa li gayri mashaqaati suluk. Sëriñ bi nee na alimat al aadaau anni indaka la indahum busharatan li jundika laa yantaxi al adamu lillahi walam yanxu lahu al adamu xis bila alam. Nee na lii da ngay gis way yoo mu ne la léeg-léeg da ngay gis way yoo xam ni Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu da ci mel ni kuy dénkaane ci làmmiñu sant Yàlla. Nga xam ni booy dox tuuti nga gis nim tàmbulee waroog ni muy mottalee. Bokk na ca way yii. Nee na képp ku bëgg a mucc ci nëx-nëx na jublu sunu boroom, ku jublu boroomam mu fegal ko lori képp kuy ware. Kon xemmem mbindeef yi nag wala nga leen di ragal, sunu boroom dana la gàccaal. Waaw, mu ne la kuy xemmem mbindeef yi nag wala nga leen di ragal, sunu boroom dana la gàccaal. Nee na ku jublu sunu boroom mu fegal ko lori képp kuy ware. Waaye nag kuy xemmem mbindeef yi wala nga leen di ragal, sunu boroom dana la gàccaal. Sëriñ bi nee na man sama lépp Yàlla sunu boroom mu tedd mi laa ko jox. Yàlla moomu moo baax te sopp ma. Ku ko jublu te ànd ak wasila dana la teral, ndax kat moom musta deñ di ko tabe ku mën a terale. Kuy liggéeyal yonent bi mi ma jox alxuraan, man Sëriñ Tuubaa, dana am loo xam ni moroomam du ko am. Kuy bañ noonu Yàlla yi sunu boroom dana la jox mbooleem loo bëgg. Su ko defee mbooleem li des ci xasida gi noonu la mel, daa jëm ci diggam ak boroomam ci làmmiñu dénkaane ak sant. Wallahu a'lam. Fathul kaafi albaaxi almumiit fi sarfi tawajjuhi kulli mubaarisin yamuut. Bismillahi arrahmani irrahim. Allahuma salli wa sallim wa barik ala ali sayyidina Muhammadin wa sahbihi wa taqabbal minni hadha alkitaba biqadri azamati saatika, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi alladi amara man alima bil amali fi kulli zaman, fa qillatu al-amali bil ilmi tafuuq kasiruhu bil jahli, fal ilmu rafiq. Wa afdalu salaati wassalaami ala alladi lahu bihi kalaami sayyidina habibina Muhammadi wa alihi wa sahbihi wal hummadi. Ma nafa'a al-ilmu alladi ta'abbada bihi ilaahahu ridan mu'abbada, wa jaa mimma yanfa'u ash-shakhsa bila nihayatin ta'limu ilmin qubila. Fabaana anna afdala al-a'maali ilmun ma'a as-sa'yi bila mamaali, wa sihhatu al-'amali wal ilmi ma'a takunu biittibaa'i ghaasin qama'a. Sayyidina Muhammadin salla ala fi alihi wa sahbi man a'la ula. Sunnatahu al-baydaa'u nahju shuhadaa bijaahihi hada al-ilaahu man hadaa. Falaazimi al-huduura wal ikhlaasa fi kulli shay'in in turid xalaasa. Faman araada an yafuusa bil amal falyastaghil bil fikri min qabli al-amal. Wa kullu bid'atin xalat an ittibaa' sunnati man faaqa al-waraa bituuli baa', fa innaha jaalibatun li dayri wa aksuha wasilatun lil xayri. Fa'dar min al-xawfi min al-xalqi ma'a katama'in fihim wa fi llahi itma'a. Wa qaabil al-ihsaana bil ihsaani yaa man yuridu al-fawza bil ihsaani. Firra siwa al-ilaahi lil ilaahi yakfika daa cadaawatin wa daahi. Man baa'a fi llahi wa fi rasuli faaza bila shaqaa bi xayri suuli. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu bi mu ñaanee sunu borom nangu way yi ba noppi la tàmbali ni jëf bu néewee te ànd ak xam mooy gën jëf yu bari te àndut ak xam-xam. Bokk na ci jëf yi dul dog ginnaawu faatu jàngale xam-xam, waaye daal li leer mooy xam ak jëfe ñoo gën lépp, waaye ba tey xam ak jëfe lépp nay fekk mu dëppook sunna Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Nee na waaye ba tey xam ak jëfe lépp nay fekk mu dëppoog sunna Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Sëriñ bi nee na dee leen teewlu tey sellal, loolu dana waral ngeen mucc. Ku bëgg a def dara na ko xalaat njëkk, loolu dana waral mu am ko na mu ko bëggee. Bidaa nag ëpp naa topp, ndax lor lekk ndox, ndax lor rekk lay waral. Bu leen ragal mbindeef, bu leen ko yaakaar. Ku leen defal njekk ak tiraanga na ngeen ko defal lu ni mel. Loolu nag ci seen boroom ngeen koy tàmbalee doog a jëm ci mbindeef yi. Daw leen jëm ci sunu boroom, kon dana leen fegal képp ku leen di noono wala apokat. Du ngeen jaay ci Yàlla ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam gis ak payam, te mooy ak texe gu texe di dul topp. Mu ne nag foofii la dénkaane bi yam, mel na ni gàtt na booleeg làmboog njariñ yu bare bari. Wallahu taala alam. Mubaarakul ibtidaai maymunul intihaai haza taysiru Rahman fi jawaabi xillina Ahmada Ñaan. Dénkaane bi sëriñ bi ku tudd Ahmadu Ñaan la ko dénkoon, fii la tàmbalee. Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Alhamdulillahi almuyassir alasir alsamad almufaddil albarri alqadir. Summa salaamaani bil intihaa'i ala safii'i saahibi liwaa'i Muhammadin wal Ali wal ashaabi ma faasa su su'aali bil jawaabi. Wa ba'du fa'lam ya axi ya Ahmadu xafisana min albalaa'i samadu bi anna xayra ma bihi al-abdu sagal fi muddati alxayaati taqwallahi jal, wa huwa rasul maali wa huwa almanfau wa huwa alladi yunji alfata wa yasfau wa huwa wasilatu alula walkarami wa huwa wasilatu alhuda wanniami wa huwa alladi yaxi lada almamaati walqabri walxashri min alafaati wa huwa alladi yufdi ila aljinaani wa yubcidu alabda an niiraani. Sëriñ bi ginnaaw bu mu jullee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ginnaaw bu mu sante Yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daf ko wax ni ko na nga xam yow Ahmadu ni maa ngi ñaan Yàlla wattuñu ci balaa. Na nga xam ni lépp loo xam ni jaam bi dana ko soxlawoo ci diirub dundam, la ca gën loolu mooy taqwallahi, mooy ragal Yàlla. Ndax kat ragal Yàlla mooy boppu alal, mooy njariñ, mooy musal camsi, moo koy ramu it, mooy wasila bu kawe bi, mooy tedd nga, mooy raas bi lay jëmale ci ak njub ak xéewal. Moom ragal Yàlla it day fegal nit ki bu faatoo ak bu nekkee ci bàmmeelam ak bis penc, gàkk-gàkk yépp day dox digganteem ak moom. Day xëcc nit ki jëme ko àjjana, di ko soril sawara. Wa kun axi mujtahidan fi taqwa wastaxyi min mawlaaka taxwi safwa laa taltamis nafan wala taxsha darar illa min arrahmani fatiri albashar. Nee na ko nga doon koo xam ne nii da ngay farlu ci ragal Yàlla tey ruus sa boroom. Boo ko defee daal da nga làq ak sell. Bul sàkku njariñ, bul ragal lor lu dul ci Yàlla mi nga xam ni mooy yërëmaakon bi ki bind mbindeef yépp. Nee na looy wut daal, moo xam njariñ la, moo xam ngay ragal looy ragal la, nanga ko sàkkoo ci sunu borom. Fa laysa yaati nafun aw durrun abad min gayrihi subhanahu wa huwa samad. Ndax kat njariñ du bàyyi ko fenn fudul ci moom, lorit kasaalika. Fa kun shakuran inda nayli niami wa kun saburan fi istidaadi niqami. Mu ne ko na nga doon koo xam ne kuy sant ngay doon saa soo amee xéewal, tey muñit bu la ay tartar dabe. Wa in yafutka nayla ajri shukri fajtahidan fi nayli ajri sabri.
Saa soo xamee ni am yoolub sant dala raw, na nga fexe ba yoolub muñ moom bum la raw, na nga farlu ci am yoolub muñ, ndax ni ab yool nekkee ci sant, muñit ab yool ne la ci nekkee, ndax inna Allaha maa sabirin. Wa jahidan nafsaka ya xalili in kunta taaliban ridal jalili, wa kullama axsana sul ixsaani ilayka fahmadhu bila tawaani. Amma isa asaa su suui abat ilayka fa'fu anhu yurdika al ahad. Nee na ko na ngay farlu di sàkku ngërëmal sa borom, saa soo xamee ni way rafetal ñi rafetal nañ jëm ci yow, na nga leen sant te bañ koo yeexe. Waaye it suñu ñaawalee jëm ci yow it na nga leen jéggal. Soo ko defee sunu borom subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne mooy kenn dana la gërëm. Ilman bi anna jumlata albaraya fi xabdati aljabbaari sil ataaya, wa dum ala alfikri wa dikri almawti, wa dum ala alxusni wa xawfi alfawti, wa baadiran adaa kulli fardi, wa axridi ilaha xayra alxardi. Nee na ko na nga xam ni mboolem mbindeef yépp sunu boroom moo leen boole téye, moom mi nga xam ni mooy joxe waa kon bi. Na nga sax ci xalaat ak fàttaliku dee, xalaat sa boroom ak xalaat dee. Saa su ne del tiit di ragal li nga xam ne ni dala raw. Da ngay gaawe di joxe sa farata te nga lebal sa borom subhanahu wa taala bor boo xam ne nii bu la ko fayee da nga ko gërëm, mooy xayral xardi. Wal tajcalan sacyaka nafca almuslimin wajtaniban dararahum fi kulli xiin, wa dum ala nasari aybi nafsika duna cuyubi alxayri turdi rabbaka, wala tusaxib xayra man yajsibuka min alwara ila ridaai rabbika. Nee na ko na nga def say jëf, fexe ba say jëf doon luy jariñ jullit ñépp, da ngay fexe sa lor di jëm ci ñoom. Nee na ko it na nga sax ci settantal di xool say ayib, say ayibi bopp, te bañ a xool ayibi keneen. Nee na loolu soo ko defee sunu borom dana la gërëm. Te it bul àndaale koo xam ne nii kudul koo xam ni dalay ñoddi di la jëmale ci nga am sa ngërëmul boroom. Nee na bul ànd ak mukk kudul koo xam ni dalay ñoddi di la jëmale ci nga am sa ngërëmul boroom. Fa kulli xillin li xalilin yaxtadi, fala tuxaalil xayra xillin yahtadi. Amma isa soxifta bil xuyubi fa tahhir al qalba min al uyubi, isil uyuba lil xuyubi daafi'a kasal xataaya min masaaya maania. Fa dum ala sunnati wal kitaabi wastaamilan madmuna sal jawaabi. Wa asalu alkarima an yaxtima li walakum bil xayri bil mubajjali Muhammadin sallallahu wa sallama abad alayhi wal Ali wa kulli shi rasad. Dane ko yow Ahmadu, tënkub dénkaane bépp nag mi moo nekk nii. Dane ko Ahmadu, li gën ci lu ñuy soxlawoo mooy ragal Yàlla sunu borom. Ci la njariñul àdduna nekk ak njariñul alaxira. Dee ci farlu tey rus sunu borom, kon da nga am ak sell. Bul wut njariñ ci kudul Yàlla sunu borom, bul ragal kudul moom, ndax kenn mënta njariñ kenn, kenn mënta lor Bu la sunu borom defalee xéewal, dee ko sant. Boo amee aw tiis ngay muñ. Fexeel ba boo mënta am yoolub sant, nga am yoolub muñ. Da ngay teg sa bakkan lu metti boo bëggee am ngërëmul sunu borom. Ku la defal njëkk ak teraanga sant ko, ku la def lu ñaaw jéggal ko, kon sunu borom dana la gërëm. Ndax nit ñépp ci coobare sunu borom lañuy jëfe. Del xalaat tey fàttaliku dee, mooy tax ngay tiit di farlu ci lu baax wala moo faat. Waxtu wu teew gaawal julli ko tey jëf lu baax nga jëm Yàlla sunu borom. Del def say jëf muy jariñ jullit yépp te leen di bañ a lor. Bul xool ayib bi kenn, na la xool say ayib doy sëkk. Bul ànd ak kenn ku dul ku lay jëme ci Yàlla sunu borom, ndax kat ku ne ka muy àndal dong lay roy. Mu ne ko ndax kat ku ne ka muy àndal dong lay roy. Saa soo bëggee di xam lu nëbbu nag, faaw nga setal sab xol. Nee na ko saa soo bëggee di xam lu nëbbu, faaw nga setal sab xol ci ayib yi, ndax ayib yi képp moo dox sa digg ak yu nëbbu yi. Naka noonu bàkkaar yi moo dox sa digg ak xéewal yi. Del jëfandikoo dénkaane bii tey sax ci alxuraan ak sunna si Yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallama. Yàlla nañu am mujj gu rafet. Amin bi barakati xadimu rasul. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.